Ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci màggalu Touba Mbacké mi ñu jàpp 15 ci weeru septembre. Ci noone, Seydina Omar Ba, maa ngi lay ziar.
Loolu maa lay delloo ziar, Abdoulaye.
Naka yitte yeeg yu tey?
Ngi tës tës, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tey ñoo dundandoo actualité bi.
Waaw.
Jax na lool Assemblée nationale, daanaka coow tàmbale na ca tab bi mu ñeel groupe parlementaire yu bëri ya fa bëgg a sampu, te am ñu gis ne saay bu loolee amee daanaka mbaxuus lay doon ci député yi, dañoo bëgg a dundaat ci ndoddu askan wi. Ndax séntu woon nga député yi dagaanoon baatu askan wi wala boog ñi doon dagaan baatu askan wi ngir doon député ñu doxalee nii le ca assemblée?
Bon, bu dee waa Benno Bokk Yaakaar moom, peut-être du ma leen ci sànni xeer, waaye ñi may xam moom lay sànni xeer rek moom mooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte boo xoolee ba xool la nga xam ni moom la ñu nekk di jëfee actuellement nii, daanaka dafa safaanoo ak programme bi nga xam moom la ñu doon jaay askan wi. Parce que ñoom dañu waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy indi doxalin wu bees.
Bees tàq, waaw.
Maanaam bokk na ci doxalin wu bees yi mooy fexe ba alal réew mi léegi kenn dootu ko saax-saaxe. Te lii may dégg nii, dañoo nekk effectivement ci saax-saaxe li nga xam mooy alal réew mi. Beneen aussi bi ci tegu mooy dañu waxoon ne cumul de fonction ñoom dañ ko araamal ci seen gis-gis. Waaye lii ma gis ni aussi dafa mel ni que cumul de fonction bi ñu waxoon daanaka dañ koo jël daal di koy wanaasu, ndaxte ku ci mel ni Ousmane Sonko moom yàgg na koy wax, moom nee na àndul ci cumul de fonction, maanaam nekk député nekk maire moom gëmu ko. Waaye tey jii boo xoolee ci seen rencontre yi ñuy def intercoalition wàllu, ñëpp ñi nga xam ñoo samp seen dënd ngir bëgg a jiite présidence Assemblée nationale nekk nañ député, nekk ay maire. Kon la nga xam ne ni moom la ñu waxante woon ak askan wi daanaka defuñu ko. Moo tax may faral di wax ne gis nga politique gu Sénégal ñaar yi kese la.
Maanaam?
Toog bañ a wàcc ak wàccal ma toog. Mais boo xoolee doxalin daanaka benn lañu. 6 ak 9 lañu, boo ci ëlbati mu jox la ba ca des.
Bu ma la déggee, maanaam yaakaar amaguñ ko léegi ci lu war a mën a soppi réew mi.
En tout cas bu fekkente ne nii Parce que lii ma gis nii waaye Yewwi Askan Wi di ko def, dama gëm na ne tey jii bu ñu leen tegaatee ci bopp réew mi wala bu ñu leen jëlee teg leen ci bopp réew mi, daanaka ñoom ñooy gën a yées sax Macky Sall, jiite réew Macky Sall.
Rawatina rawatina assemblée.
Man li ma gis. Parce que gis nga ab coalition wala ab inter ak lu mënti doon, day am njiit lu dëgër loo xam ne ni moom mooy wax nañu def ñu def, nañu bàyyi ñu bàyyi. Waaye ay coalition di ay xaw ma lan des leaders ak ñoom seen. Man gisuma importance bi. Xam nga tey ji bu ñu ne coalition Benno Bokk Yaakaar, jiite réew Macky Sall moom moo fa ne.
Waaw.
Des fois gars yi mën nañu ci yow, waaye moom bu ñëwee bu décider dafay décider. Waaye intercoalition wàllu bi amul njiit, armée mexicaine la, kenn ku nekk ab général bopp, sa général bopp nga. Te kenn ku ci nekk aussi xooloo sa intérêt askan wi, waaye sa intérêt bopp ak sa intérêt parti ngay xool. Léegi nag fii dafay jeu bi mooy que ñun xas nañ ba nekk Assemblée nationale, il faut que ñu cëru.
Ah,
Parce que tey jii bu fekkente ne nee nañu présidence groupe parlementaire, mais présidence groupe comme ni ko Thierno Bocoum waxee, mais dafa bëri avantage.
Mbaxuus.
Mbaqus boobu nag la kenn ku nekk si ñoom Di 2 millions.
payoor gu dun. Am sa bureau bu bakkane.
Am sa bureau bu bakkane, am secrétariat, boole ko am sa 2 millions et quelques. Ñu jox la aussi sa téléphone ngay téléphoné ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dafa métti. Même aussi boo nekkee président Assemblée nationale aussi avantage boobu la am. Parce que tey jii bu fekkente ne président Assemblée nationale dina am benn fonds boo xam dañ la koy voter saa su ne.
Caisse noire.
Fonds boobu nag yaa koy jëfandikoo nu mu la neexee, doo ci rendre compte kenn. Comme c'est-à-dire que tey jii gars yi jiitalatuñu intérêt askan wi, waaye kenn ku ci nekk sa intérêt bopp ngay jiital. Moo tax ma dem ba gëm ne politique daal askan wi rek ñoom ñoo ciy pâtir.
Ñoo ci loru.
Askan wi ñoom ñoo ci loru. Xam nga Ousmane Sonko dafa am benn projet bu am solo bu mu jaay askan wi, te mooy indi lu bees, doxalin wu bees.
Waaw, soppi.
Fexe ba lépp loo xam ne ni alalu askan wi la, ñu delloo ko askan wi, mais pas mu yem ci loxol politiciens yi. Même bu fekkente ne nekk na ci boppam, ba mu demee ba coaliser ak parti politique rek ci laa ne ko bokkatul.
Fa la nërmeeloo.
Parce que politiciens yi gëmuñu askan wi. Politiciens yi li ñu gëm mooy seen bos. Naka la ñuy def ba dund moom moo leen intéressé.
Waaw.
Moo tax moom bu mu xàllee yoonu boppam rek dafa waroon gëm boppam, dem bañ a déglu ñi koy naan fii Sénégal mënoo fee dekk jiite réew tant que àndoo ci coalition. Man gëwma loolu. Tey jii askan wi bu ñu jëlee décision wax ne dañuy fal Ablaye Bopp, nit mënta muusu ko waane ba duñu fal Ablaye Bopp. Parce que ñi lay wàll si ñu si bari si ñoom daanaka ay opportuniste lañu. La preuve mooy que gis nga li am tey. La preuve.
Waaw.
Gis nga li am tey.
Firnde la.
Tey ji intercoalition wàllu, seen ndam li ñu jël dañ jàpp ne seen góor la.
Ñooma.
Parce que tey ji bu ñu amee la ñu am tey, c'est grâce Seen coalition bi nga xam moom la ñu lëkkaloo muy coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, te PDS moo ci dundaat.
Coalition Yewwi Askan Wi la ñu am tey. Bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, Ousmane Sonko moom moo tax ñu am ko. Mais léegi nag mooy faral di wax ne tey jii dugg na ci politiciens yi.
Waaw.
Politiciens yi jëfandikoo nañu am nañu lu ñu bëgg. Mënut a jóg Muusa ko waane ba mu dicté leen yoon wu ñuy jaar. Mëntu leen dicté. Les gars yi bu ñu xasee ba daje ñooy xool seen intérêt ñu daal koy mettre à mais pas intérêt Ousmane Sonko wala keneen.
Mangoog Seydina, lu doy waar amaat ci paj mi, ab soxna gu doon matu ca Kédougou di ndem si Yàlla Mami Ndoura Diallo ñàkk na bakkanam ci anam yu doy waar, moom ak doom ja liir ba.
Césarienne. Césarienne.
Césarienne.
Doy na war de. Ah, xam nga affaire paj mi moom dañ see wax a wax a wax a wax.
Waaw, saay su ne ñu gindi ci askan wi.
Daanaka boo ci waxaatee aussi da ngay répété war rek.
Tout à fait. Xëy na ñu bàyyiloo xel waa kër docteur, waa kër docteur ñu gën a taxaw askan wi.
Daanaka da ngay wax di répété war rek parce que aussi parce que xam nga aussi xam nga bërki Dembo Ndiaye ab hôpital lakk ca hôpital Mame Abdou Aziz. 10 bébé ak benn jot cee ñàkk seen bakkan.
Waaw.
Ñu jàpp si ñetti doomu aadama nii ñii ay responsable lañu ci lakk gi fi amoon. Ñoom ñëpp bàyyi na leen ñibbi seeni kër. Léegi nag 10 liir ak benn yooyu la léegi seen
Allah akbar.
dee noonu la, seen bakkan noonu la mujjee naax saaye. Amatul benn responsabilité parce que waxta fa lay doxee tàbbi géej.
Yéeme na.
C'est que mooy may faral di wax ne gis nga Sénégal gii ku fi xas ba ñàkk sama wala képp kuñ fi rey yaay ñàkk. Parce que kala rey dañ koy tëj benn fan ñaari fan ñu bàyyi ko mu nekk ci mbedd mi taxawal. Yow rek yaay ñàkk. Moo tax gis nga muy problème mu pàcc mi, muy problème mu accident yi, muy leneen ak leneen, lépp loo ci wax tamit yàq sa wax la rek. Parce que ña ngay wax aussi wax bi day dugg fii génn fa ca des.
Mangoog féppay metti. Génne feneen. Waaw, mais baax na ñu bàyyi loo leen xel.
Gis nga lii am fële nga xam moom moo di ca Kédougou, mais erreur bu grave la.
Kédougou. Bu garaaw, njuumte mu mag.
Erreur bu grave a grave la bu fekkente ne ñoom ñoo ko def.
Waaw.
Léegi nag mu ngi ci loxol yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Mais l'essentiel li am solo mooy que Sénégal pour que mën a dox il faut que sanction yi di sévère.
Waaw, daani mangoog laata Bijou Thiam di ñu daan, ndax ñu ngi xaabaabal ci waxtoom, xam naa dem lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, war nga wax ci yow PDS bi de.
Waa PDS fu mu toll nii daanaka mu ngi nuroog sabar bu tas, ndax gaa yaa ngi dem ba Abdoulaye Wade am ñu jàpp ne Karim moo sooke jafe-jafe yi, Karim mooy kaa bi.
PDS kii Mais loolu tey ah, loolu depuis Ablaye Wade nekkee ci nguur gi la Ablaye.
Waaw.
Loolu depuis ba Ablaye Wade nekkee ci nguur gi la. Macky Sall tey ji kan moo ko génne PDS?
Wade.
Ablaye non non.
Karim Karim Wade, waaw, Karim coowal yooyu ca Assemblée nationale.
Karim la. Karim Wade moo fi nekkoon doom Ablaye Wade. Ñu jox ko juróomi ministère.
Waaw.
Mu nekk fii di buur di bummi. Ñu jox ko ANOCI yi.
Am yi mu waroon cee wax.
Ñu dugal fa xaalis, askan wi di laaj xaalis bi ñu dugal ci ANOCI yi fan la jaar. Mamadou Seck mi nekkoon président commission finance jamono jooju bind ab lettre demande à ce que nañu def enquête parlementaire.
Waaw. Déglu ko ci assemblée.
Woo diw ak diw ak diw pour que su ko defee ñëw assemblée nationale ñu déglu leen. Boobu président Macky Sall as président assemblée nationale kese la woon.
Président, waaw.
Abdoulaye Wade jaaree fa mer. Tëb Mamadou Seck dàq Macky Sall. Ndax lan? Ndax doomam.
Tey ku yëglu ku dul Karim
C'est que Sénégal mooy dëkk boo xam ne ni kenn ku ci nekk booy xàll rek sa doom a tax.
mangoog, waaw.
Mais doo xàll mukk pour doomu keneen.
Intérêt général bi du am.
Te nag bu ñuy waxantee dëgg, Parti démocratique Sénégal am nañu gën a mérito jiite Parti démocratique Sénégal Karim Meïssa Wade. Gis nga parti démocratique xam nga nu mu bindoo, bokk na ci parti yi nga xam ñoo gën a organisé wu ci biir Sénégal.
Waaw.
Dafa am sous secteur, am secteur, am section, am fédération. Te fenn fu ci nekk pour nga nekk ko il faut nga jaar ci suuf.
Ci suuf fondement ba, waaw.
Maanaam pour nga nekk président section il faut nga bokk ci secteur.
Tout à fait.
Maanaam pour nga bokk section il faut nga bokk ci secteur. Pour nga bokk ci fédération foog nga jaar ci section. Kon c'est-à-dire que il faut que nga xeex ba mu mën a jot ci yenn ndombal tànk yi.
Waaw.
Mais man ba man dalee gëstu ci wàllu politique ba tey musuma gis fu ñu ne Karim Meïssa Wade mos naa jiite section wala mos naa jiite ab secteur.
Mangoog.
Lu mooy que bàyyam moo jiite woon Parti démocratique sénégalais. Moom moo créé woon Parti démocratique sénégalais. Bàyyam nekkatu fi tey ji jël na lengay pour gérer ko. Kon il n'est pas mérité.
Mangoog.
Fi may jaaxale rek Ablaye, fi may jaaxale rek.
Waaw.
Xam nga tey jii buñ ne Karim Meïssa Wade war naa mën a jiite Sénégal, mais jiite Sénégal ci naka?
Waaw.
Gis nga àdduna biir wala dañu ne balaa ne nux nux ne war war. Gis nga nit ki lépp looy xeex na fekk nga lépp loo bëgg am tey na fekk nga xeex ko.
Waaw. Maanaam ku bëgg a ñandi gëlëm fa nga jot ca bakkan ja.
Khalifa Sall ba ko Macky Sall jëlee tëj ko ci kaso bi, dafa nangoo nekk biir kaso. Ba jamono ji mu ngi ci biir Sénégal di xeex pour ku ñu delloo ko li jël ci moom.
Waaw.
Waaye yow nga nangu Ay 1 heure du matin, 2 heures du matin, ñu utal la ab passeport diplomatique.
Taxañ la, yóbbu la.
Dugal la ci jet privé, daxañ la, ngeen xaw ma loolu waxtaan ci seen biir, nga nekk Doha di gérer ab parti politique à travers des SMS, à travers des réseaux sociaux. Loolu kooku teg ko ci bopp réew mi erreur la.
Munta ne.
Man sama gis-gis.
Kon bi ma la déggee, yeyowul jiite parti bi.
Parce que Non, xam yow lu jiite parti bi. Aussi warta nekk candidat ci élection présidentielle, parce que ab njiit dafa war a doon njiit. Gis nga bàyyam maître Abdoulaye Wade, amul lu ko Abdoulaye Abdou Diouf def ci Sénégal. Mais chaque jour dafa doon résister. Di jàmmaar la ñoom, dugg kaso. Ba Yàlla may ko lu moom ko may tey. Mais waruñu jël suñu nguur gi nag di ko yàqal sur le plat ku ci mel ni Karim Meïssa Wade.
Daa mel ni
Ba ñuy dem bay jox suñu nguur, dañ koy jox koo xam ne ni c'est un méritant. Koo xam ne dafa xeex pour Sénégal, dafa xeexal pour boppam. Waaye nga nangu ñu tëj la, tuumal la. Parce que li ñu ko tuumal dafa garaaw, dañ la tuumal alal réew mi.
Waaw waaw.
Nga nangu xaaju guddi ñu signé la ab protocole d'accord, jox la ab visa, nga génn ci réew mi. Man ku ma ko defee du ma ko nangu. Dama naan damay préférer dee ci kaso bi. Waaye lii ngeen ma tuumal defuma ko, kon foog mu leer, sinon du ma génn ci kaso bi.
Kon jàpp nga ne.
Mais le fait que nga jékki-jékki nangu génn ci réew mi rek, génn kaso, génn ci réew mi rek, c'est parce que nangu ko lañ lay tuumal.
Kon njortu nga ñu beneen ñeneen génnaat ci PDS ci fan yi ñu jëm, wala laata 2024?
En tout cas li wér te wóor daal, PDS moom, fii leeg Ablaye Wade mu ngi fi, kenn du fa nekk candidat ku dul doomam. Parce que moom doomam la gëm. Li ko jëlee ci nguur gi aussi bokk na ci problème mu doomam, mooy quart bloquant bi mu fi bëggoon a imposer.
Mangook mangook.
Kese kese. Doomam la gëm. Loolu nag bokk na ci parti politique yi. Da nga créer sa parti politique, def ko moomal sa bopp. Léegi doo ut sa dono, yaay xool ku la neex nga teg ko fa. Te doone gi nag bokk na ci mooy sa doom. Mais l'essentiel ak lu ciy mënta am, Abdoulaye, la ñuy jàpp ne ci Parti démocratique Sénégal am na fa ay responsables yoo xam ne ñoom ñoo gën a mérité jiite parti bi.
Mooy sa
Ñoom ñoo gën a mérité porter combat Parti démocratique Sénégal que Karim Meïssa Wade. Parce que wolof yi dañuy faral di wax naan balaa ne
Balaa ngay naam ne fa.
Balaa nga naam ne fa. Aussi munoo nekk aussi ci dëkk naar yi, nekk ci sa balaxal ma daa. Ah, toog fii, wax dëgg Yàlla, bu Cheikh Dieng waxee, même bu fekkee sax dégg naa ñu ne dafa dem gisante ak Macky Sall. Bu inter du ma sax dugg ci yooyu quoi. Même bu fekkente ne ak lu mu mënti mel, ab parti kenn du ko gérer ci ay réseaux sociaux. Ab parti kenn du ko gérer ci internet. Ab parti da ngay ñëw ci biir dëkk bi, def ni Ousmane Sonko, def ni Khalifa Sall, def ni Barthélémy Dias, def ni Ahmed Aïdara ak ñeneen. Nangoo dëkku lacrymogène yi, nangu sax ñu jël dugal la ci kaso.
Tout à fait.
Mais fii léegi nag yow loolu aw askan jarul ko la, jarul ngay jiite réew.
Jaru ko, ma ngoog.
Mu mel ni daal sur le plat bu leen yàqal rek quoi.
Seydina, ñu ngi woon Xam naa ñu ngi Ñu ngi woon hors antenne, jaajëfal ñëpp.
Yomb quoi. Dafa yomb,
Xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu def noonu.
Moo tëggee.
Jokko njal. Oh, li waroon na génn direct.
Ah, gënul.
Génnul.
Gënul.
Génnul de. Ba ñaan suñu borom.